Dama ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na xare, ñu jàpp ko ci xare boo xamante ni pour wax la Yàlla wan ni leen kii mbindeef la comme mbindeef yi. Boobu escalier wu bu sëriñ bi wànnentoon tey, doo jàpp ni sëriñ bi war naa mën a wànnent, ndax daraja biñ ko jox. Buñ la waxee yaramam dafa sutante, da ngay jàpp ni sëriñ bi dimension am ci Yàlla warta si buru. Bi mu demee xare, dama ni 14 jours lañu ko jàpp. 14 jours yi ñu ko jàpp laa wax, bu nee dafa mara naan, du ma waxuma ne la moom lay naan, dama naan la bu maree naan ni leen dama mara naan, dañ koy jox sawu gileem ni ko mu ngi noonu, boo mënee nga naan ko.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yi ci àdduna bi yëpp, maa leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Vidéo bi nag li ko waral mooy jamono yii ñu nekk, xam naa ne mboolem màndarga moo xam ne yonent bi joxe na ko sallallahu alayhi wa sallam ci mujjug jamono, kuy bàyyi xel rek war nga di gis yenn ci màndarga yi. Ndax sama sëriñ Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiallahu anhu waxoon na ne diine islam ak a dëgër, ndax mbooleem ku bokkut ci diine islam, diine islam ak lay xeex, diine islam lay xeex, te diine islam mi ngi dëgër rek taxaw. Mu ne waaye loolu yëpp méttiwut, li métti mooy doomi diine islam yi nga xam ne ñoom ñi ngi xeex diine islam. Vidéo bi nag li ko waral bëri na, waaye dinaa ci tudd ñeen. Dégg nga, li ko waral bëri na, waaye dinaa ci tudd ñeen. Li ma mujj jot ci li nga xam ne moo gën a tax sax mooy benn ustaaz boo xam ne ñu ngi koy ooyee Mouhamed Mbaye. Dama dégg ci njàngaleem ñu invité ko muy wax ci taarix yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du fookaay, du caaxaan. Képp kuy wax ci moom dara nga gëstu ba xam ko, xataa bu fekkee ne xawlaa ne daf ci am sax amul problème, waaye li ngay wax yow amal foo ko wéer rek, ndax lawla sanadu la qaala man shaa ma shaa. Bu taxutoon a wéeruwaay, kenn ku nekk taxaw fu la neex wax lu la neex. Te Alaaji Ibrahima dafa ne woon aya naasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa taraw ni dahra jadda baraay. Bàyyi leen caaxaan da ngeen xeñtu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonantu bi tagg na ko ci feneen ne xabibun xalilun tamma maanan wa suratan wa wasfan wa zaatan xayru ma wa marsadi. Soppe la, xarit la, mboolem maanaa xam lu mat la, dara manqué wu ci. Bindam it melokaanam lu mat la, bindam lu mat la, meloom lu mat la, jëmmam lu mat la. Moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci ki ñuy dellu, waaye moo gën ci ku ñuy gongee ko it, koo xam ne ci moom la ñuy jugee. Kon yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam ay athaaram, ay taarixam dara na buur ci, dara na buur ci. Waaye wax na mu ne fa athaaruhu dallat alayhi tabassaran am la laashi. Waaw, jeexitu yonantu moo ñuy tegtal kan mooy yonantu. Léegi nag bu fekkee oustaz Mouhamed mii dafa wax wax joo xam ne xam naa dina bëri jàngkat yu mu jaaxal de, man de jaaxal na ma, donte sama àlluwa soriwut. Wax ji nag li ko waral yëpp duut damay daggate waxam ji sànni ko ci mbalit mi ne dama koy teg place am wala déedéet, dofuma loolu. Li may def mooy comme ñun ay jàngkat lañ, ay gëstukat lañ, parce que dégg naa ki ko invité woon laaj ko ne ko, parce que dafa ne ma wax li mu wax bokk, dafa ne yonantu bi sallallahu alayhi wasallam xare na xare boo xam ne ñim doon xare jàpp nañ ko tëj ko 14 fan. Te bu laajaan naan pour naan sawum gëlëm lañ koy indil pour naan ko. Allahu akbar, allahu akbar. Aji laaj bi laaj ko ne ko ban xare la, mu ne ko xare yi dañoo bëri. Waaw, xare yi dañoo bëri kay, waaye benn xare na buut ci. Xare bu ci nekk la ca xew yëpp bind nañ ko, ñu ngi ko wax. Xare bu ci nekk yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu daan àndal, dégg nga, lépp yonentu bi leeralal nañu ko sallallahu alayhi wa sallam, ba karawam gi nam daan tëddee, nam daan doxee, nam daan xoolee, lépp leeralal nañu ko. Kon dara am na buut. Su fekkee ne dañ cee xam xilaaf ne fekk naa ko ci téere sàngam, nga dimbale ñun jàngkat yi. Waaye gis nga wax ji may décortiquer nii, bari na borom xam-xam yu jaaxal de. Léegi nag ñun dañoo bëggoon nga laaye ñu biir, mooy wax ji Oustaz Mouhamed fan lañ ko mën a fekk. Benn problème la, ndax bari na jàngalekat yoo xam ne ñu ngi wax wax te laajuñ leen fan lañ ko mën a fekk, waaye dëgëree wax ji nga wax, loolu moo tax ñu war a laaj wax ji fan lañ ko mën a fekk. Itteel nañu lool, parce que yonantu Bi mu fi jugee, mboolem saxaabaam yi dañoo xaajaloo dem ci juróom benn réew, ci lañ xaajaloo ñoom saxaaba yi. Bu ma ragutoon vidéo bi gudd yëpp, danaa la tuddal saxaaba yooyu yëpp, tuddal la ñooñu ñuñ jàngal ba ku ci nekk lim dajale indi ko yëpp, danaa la ko doon tuddal. Dégg nga, Madinatul Munawwar, ñenn ña fa lañ nekk, fa lañ des, ñenn ñi nekk Makka, ñenn ñi nekk Kuufa, ñenn ñi nekk Basra, ñenn ñi nekk Misra, ñenn ñi nekk Sham. Juróom benn dëkk yi ci la saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne xam nañ leen, ràññee leen, ci lañ dem ci yiñ xam. Dégg nga, ñi nekkoon Madinatul Munawwar ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Aboubacar la, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibnu Mas'ud, Abdullah ibnu Abbas, dégg nga ko, Zeyd ibnu Thabit, Abdullah ibnu Omar ibnu Alxataab, Aïcha ummul muminina, ak Abi Hurayrata, ak Abdullah ibnu Omar ibnu al-Aas radiyallahu anhum. Ñii ñooy ñi nekkoon Madina ba pare di fatwa, di atte, di wax ci li fi yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam ak lim def gannaaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, aimmatul arba mooy njiiti ngir yi, Malik, Shafii, Hanbal, Abu Hanifa, seen ngir yi ci ñii la génnee, seen ngir yi yëpp ci ñii la génnee. Ki ci ëpp fatwa, ki ci gën a fatwa ci wàllu sharia, dégg nga, ak yu ni mel, Zeyd ibnu Sabit la, yëpp daa dëppoo nañ ci. Ki ci ëpp xadis ñi nekkoon fii bu mu génne mooy Abdullah ibnu Umar ibnu al-Xataab. Ci diggante Abdullah ibnu Umar ibnu al-Xataab ak Zeyd ibnu Sabit, imaamu Malik moom foofu la sos ngiram. Dégg nga, li tax ma indil la ñii kese, mënoon naa laa indil ñi ma la tudd ñëpp ne tasaaroo nañ, kenn ku nekk ñi nga yar, ñi jëlee ci yow, ñi jëlee ci yow, dégg nga ko, ba yëfi fi mu si tey. Waaye dama bañ mu gudd lool. Li tax ma indi lii yëpp mooy rek laayale biir. Su fekkee ne amul fenn foo ñu mën a tegtal, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, sunu maam Mawlana Alxaaji Abdoulaye Niass, bàyyi Cheikh l'Islam, liggéey na lu bëri ci nettali taarix yonent yàlla Muhammad. Doomam yi Cheikh Ibrahim, maam Mouhamadul Khalifa, dégg nga, maam Alxaaji Mouhamad Zeynab, maam Abou Bakrin, dégg nga ko, ak ñeneen ak ñeneen. Demal ci sunu maam Seydi Alxaaji Malik, xoolal xilaas, xoolal lu mu waxut ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Mawlana Seydi Alxaaji Malik. Demal ci maam Cheikh Ahmadou Bamba, dégg nga, ridwanullahi wala radiyallahu an Cheikh Tidiane wa anhum jamian. Ah, kon maa ngi leen laaye biir di la wax ne foogu ma ne tey nit mën naa jàngale ci taarix yonantu sallallahu alayhi wa sallam, parce que biñ ko laajee ne ko ban xare la, dafa ne Xudaybiya la wala Xandaq. Xare yi dañoo bëri, waaye Xudaybiya la wala Xandaq. Bu wéree rek, bu wéree rek, dañ naan am na téere bu wax ne téere sàngam nee na Xudaybiya la, waaye téere sàngam it nee na Xandaq la. Su boobaa ñu dem uti ko. Bu fekkee da ngaa dégg diw sàngam wax ko, nee ñu diw sàngam moom moo ko wax. Sunu sëriñ, man ak yow ak keneen ak keneen, di Mawlana Cheikhu Tidiane, ba mu demee Faas fekk tafsir kata alquran boobu ñuy wax Seydu Tayyib bunul Kiiraan, bi mu tafsiré suratu Naasi ba pare, Cheikh Tidiane ne ko li nga wax du noonu. Daf ko ne ko danga may di nga taman ci téere sàngam laa sukkandiku. Cheikh Tidiane daf ko tontu ne ko weddiwuma la, borom téere bi laay weddi, weddiwuma la, borom téere bi laay weddi. Kon nag taarix yonent dafa bëri ay israiliyaat. Su fekkee ne da ngaa sukkandiku ci internet bi wala noonu yonent bi, yahud yi nga xam ne tey ñoo jur formation yi, jur cëkkal maan yeeg yu ni mel, dégg nga, nga sukkandiku ci ñoom ci ay taarix, yaa ngi ci lëndëm gu bët setagul. Waaw, yaa ngi ci lëndëm gu bët setagul. Ñu ngi lay laaya biir ne dimbale ñu ñun ci lii nga nettali ci yonent yàlla Muhammad. Beneen bi, am na suñ benn mbokku taalibe koo xam ne Cheikh Baye Niass di la toog ci internet bi, li ñuy wax ci affaire yi dekki, xadis yi ci ñëw ak alquran yi ci ñëw ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu ci wax ak sunu sëriñ Cheikh al Islam toog di gàmm di ko nettali ak ñeneen i kilifa yëpp. Dégg nga, ñi toog di wax di décortiquer di wane ne est-ce que lii xel nangu na ko. Su leen wax ne yëf yi mbiram xel la, diine ji mi ngi bëgg a doy waar de. Buñ demee ba ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar pour ñu défendre diine, wax ci diine li normal, dégg nga, li ñu xamul ñu noppi ca, ñooy dem ba di nëxal xeli nit ñi ci wàlli diine islam bii nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil, mu set wecc, leer nañ, jàngkat yi jàngale ko, parce que xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu ñëw ba tey ay gone yoo xamante ni la yàlla xam doy na, man rek lañ raw, man moom d'accord naa ñoo ma raw, waaye xam naa teguñ ci keneen. Ah, ba pare bëgg a ñëw di këlti këlte yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, su boobaa nag dinaa def Sama sëriñ Cheikh al Islam radiyallahu anhu daan def, génn wane ne yonentu bii fa ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan hadan naa'i lahu wal aqariba. Yonentu Afrique gii ñun yaakaaruñ ko dul yonentu Yàlla Muhammad, ndax mooy yonentu boo xam ne dafay jubal ku jege, jubal ku sori, sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mouhamad Mbaye, lii rek laa doon laay biir. Gudd na sax te bëgguma woon mu gudd, waaye daal ñu ngi lay laay biir di la wax ne loo xam ci lii ñu la laaj, muy fan lañ mën a fekke njàngale mii, nga dimbale ñu si, ndax ay baaxis lañ, ay gëstukat lañ. Su fekkee nag mënoo koo teg téléphone, génnaatal nga taxaw ci digg internet bi wane ne lii sabqul xat, sabqul lisaan, njuumte. Su boobaa moom dégg nga, wa in aadu naut wa in yatuubu salaku nahja rachad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégal.